Chéri Cheikh Niang.
Wuli sama chéri.
Ah.
Ko laabal de. Sa yaay sama goro. Mbaay sa yaay. Waay ma jigéen. Sama xoyaan Fatma bey. Ay buuse sama chéri. Waaw. Kon wuy leen ma Baay Njaay.
Baay Njaay bu Aziz Ale Njaay Albourakh Events. Pokola Baldé. Baay sa yaay Bawol Bawol bi.
Waaye sama ño chéri. Dama bëgg nag yéen ñëpp ngeen awuli, ndax dama koy gàttal sax, ndax dama fi fekk sama mbokk yu ñàkk ñaan ñi rek neexul. Man naa duma dem, fii laay toogee. Cheikh Mbacke ñaan kii mën na góore. Waaw, yaay booy. Demba Daaro Daaro mooy ñaata bay la. Ana buuse la yoo, kii mën na góore. Mbul gee ngi ne. Ana mbul gee yaay booy. Ah, mbul gi lay way. Ana buuse na sama man maa ngi nii dafa doy loo. Sama chéri ngi ne waaw.
Cheikh Niang, loolu neex na ci xol.
Wuli lay way.
Ndeysaan, wuli lay bàkk Bawol Bawol bi.
Waaye ba da jonnu. Bàkk naa la doo ñaawe.
Déedéet. Waaw, waaw. Ndeysaan.
Ana ama Cheikh, ma dene ma di way. Sama xoyaani sama
Waaw, wallaay, sëñ Babacar.
Doomu yaayu Baay Njaay la. Yaay booy, di mi problème la yoo.
Sama ñaari gaay.
Yaay booy, kii mën na góore.
Waay, day neex waay, loolu dafa neex waay. Waay, lii dafa neex waay.
La ilaha illallah.
Mbéj, mbéj, mbéj. Wuli yow, wuli dañ lay mbéj.
Waaw, waaw.
Buuse mbéj na wuli.
Wax nga combat boobu. Combat boobu.
Waaw, waaw.
Le 31 juillet. 20 juillet. 30 juin.
Waay, Buuse waay. Ah, wuli ngay mbéj Buuse.
Mais combat bi la. Ah. Mais combat bi nekkul le 5 mai. Mois de juin la. Le 30 juin.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.